Retrouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV, au cœur de l'action.
Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateurs yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare, am mbégte bu baax a baax ak contentement ñëw fii jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Djib Hulk. Ngeen yàgg ko gis ci live bi, muy wax ci xam-xam, di wax mbër bi naka la war a entraîner, naka la war a dundee. Tey nag bu ñu amee occasion war a waxtaan ak moom ci loolu noonu, dañ ci am mbégte. Mais maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare.
Di la ziare, Lamine.
Seetaan waaye.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di kontaan ci le fait que ngeen ñëw fii. Xam nga, événement bu spécial Montréal, ñëpp ñëw fii. Franchement, di leen dalal. J'espère que seen séjour neex na.
Waaw.
Et que di ngeen ñëwaat ah.
Incha Allah rabbi, incha Allah rabbi. Nan nga gisee événement bi d'abord?
Ah non, pour vrai, man xam nga maa ngi bëgg yàgg si biir dëkk bi, def naa fi presque ñaata at, 19, 20 ans, lii première la fi. Musuma gis événement boo xamante ne or bu dul benn star waykat bu ñëw bu ñëpp ràññee, bu mën a indi nit ñu bëri en même temps ay am si benn événement. Donc affaire bu nice la woon. Xam nga, ku gëj a dem Sénégal, ku gëj a seetaan làmb, ku gëj a dund làmb dëggantaan, non, week-end bi passé moom daj nañ quoi, affaire bi c'était vraiment.
Week-end bi daal dund ngeen Sénégal carrément.
Ah non, c'était très spécial. Man boo ku ma waxoon ne lii dina mës a am fii, du ma ko mës a gëm. Mais macha Allah. Regroupé star yi nga xamante ne ñëpp ràññ nañ leen ci bëre. Donc ñu koy, on était chanceux de avoir gars yëpp fii quoi.
Organisation bi nag jaar na yoon wala?
Ah. Nickel, pour de vrai. Si le seul problème rek mooy heure, sénégalais ak heure. Xam nga, bu ñu waxee benn heure, gars yi dañu, mais terewul yëf yi ça s'est déroulé vraiment bien. Ordre amoon na, nit ñi ñëw nañ ci jàmm, ku nekk dem ci jàmm. C'était beau à voir, gis ay fan ñaari ñu opposé. Puis Sénégal si loolu lañ war a reflété wu sax pour indi genre fan yu mel noonu, de telle sorte que benn problème du mës a am quoi. Yaa.
Ndax am nga mbetteel ci combat Ama Neex ak coach Bakary bi?
Non, zéro mbetteel, zéro. C'est sama mbokk lébu la nag, j'étais tranché, mais Bakary fii la dëkk. Te sama xarit la depuis très longtemps. Puis xam ko, jege ko, ah, tax na ma xam doolewam, mën bëréwam, laale nañ man ak moom. Puis ah, dina bett ñu bëri quoi, tu vois. Donc man aw ma woon benn sikki sàkk dina ko daan wala du ko daan. Yaa.
Lan la la wan ba tax amoo benn sikki sàkk ci ay entraînement am nga doon gis?
Doole. Non.
Wala?
Doole, doole, mobilité, ba pare am mën bëre. Dafa am doole, mobile, ba pare mën bëre. Loolu bër bu ko am, loolu base yi la quoi, tu vois. Donc ba pare nag dafa diis. Il doit faire quoi, 280 et quelques livres, non, ici 127 kilos environ, 127 à 130. Donc ku am kuy peser loolu, moom yaramam mën bouger, du neex a daan.
Du neex daan ba ci Ama Neex bi nga xamante ne tey daan nañu bari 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 si.
Non, dëgg la, Ama Neex kenn du ko dindi, kenn du ko dindi njàmbaaram, mais nu mu bëre bi, nu mu ko waroon bëree, bëreew ko noonu. C'était trop prévisible lu mu naroon def, tu comprends. Puis gëmoo woon ne moom Ama Neex am na xam-xamu daan ko, am na technique daan ko, mais est-ce que doole dëggantaan pour daan Bakary mu foon, loolu j'en doute, waaw.
Macha Allah, nga gis fa aussi Modou Lo ak Sa Thiès. Ñoom nan nga leen gisee physiquement?
Ah non, c'est les loolu, ñoom ñaar ñëpp, pour de vrai, boo leen xoolee da ngay sentir fraîcheur si ñoom. Ben à Sa Thiès, nu mu duggee rek, daw bu mu daw noonu, da ngay gis mobilité am, liñ ko xamee, vivacité boobu noonu da nga koy sentir si buy daw. Maintenant combat bi jege, li si des bëri na. Donc d'ici fii ak combat bi di ñëw, changement yu bëri mën na am si diggante bi. Changement yu bëri bëri. Fait que est-ce que loolu tamit, vivacité boobu noonu daan na Modou? Waaw, loolu c'est à revoir, tu vois.
Pourtant moom ci ay waxam nee na ko ba léegi commencé gul entraîner.
Kan commencé gul entraîner?
Sa Thiès Nee na moom ba léegi commencé gul entraîner.
Waaw, ça se peut. Bu fekkee ne seen date leeragul, am na date bu précis?
Si.
Ñaa kañ la?
5 avril.
5 avril, fii ak 5 avril sori na trop. Am nañ moo temps bu bëri pour nit mën na fi entraîner ba pare dëggantaan. Donc bu fekkee ne commencé wul tamit garaawul, mais ah, Modou moom, ku ko xam xam ne day entraîner, moom du bàyyeeku. Donc c'est dire que su fekkee ne moom entraîné wul woon, donc am na lu mu war a rattraper, surtout que moom moo war a dem jëri ji couronne. Ben waroo ñëw fuñ lay xaaree, foog nga dépasser foofu.
Ñi ëpp si ñuy wax aussi, bi ñu gisee ñoom ñaar ñu jàkkaarloo, dañuy wax ni Sa Thiès poids bi dafa bëri. Yow gis nga ko en face, ñoom ñaar ñëpp bi ñu taxawee, yaa ngi jàkkaarloo ak ñoom. Ndax bokk nga ak ñooñu gis-gis, est-ce que Sa Thiès poids bi dafa bëri actuellement?
Honnêtement, man gisuma loolu. Ah, gisuma poids bu bëri bi nit ñi di wax. Fogoon naa ne nag dina ëpp loolu, mais man gisuma loolu, ndaxte ku am poids bu bëri ba pare mobile noonu baax na. Man si sama xam-xam bu gàtt. Léegi bu fekkee ne nag, est-ce que poids boobu noonu dina ko jig par rapport ak Modou?
Est-ce que vivacité ak rapidité bu muy am tout le temps dina optimal ak bu kuy bëre ak Modou? Est-ce que kuy bëre ak Modou di nga woyof? Loolu mooy coow li.
Naka lay def pour poids bi jik ko?
Ba
Yan façon d'entraînement la war a def pour poids bi jik ko?
Honnêtement, gis nga, musculation, c'est à part ak sport de combat. Sport de combat, boo koy def, da nga war a am doole, da nga war a gaaw, moom sa yaram mën a bouger. Ba pare, lii di nekk ci sa xel pour nga mën ko pratiquer ci sa biir bëre, foog doole bi nekk fa tam. Donc pour man, mélange lépp la, warul bàyyi benn boor. Nu mu toll, noonu la gaawaayam war a toll, nu mu ngandewee, noonu la doole bi war a bëriwee. Donc lépp la war a indi si bés boobu, amul benn partie bu muy bàyyi si loolu. Lu mu fa bàyyi, Modou dina mottali loolu, te si foofu mën nañ ko fa jaaree daan ko.
Physique bi yi mu andi contre Reug Reug, contre Eumeu Sène, contre Moussa Ndoye, trois derniers combats yi, est-ce que loolu moo war a jàkkaarloo ak Modou Lo? Ba ci contre Zarko bi.
Bon, non, mais contre Zarko, da ngay sentir ne am na doole bu bëri. Boo xoolee Zarko, premier genre repos boobu mu def si nu mu ko poussé rek, ngay sentir ne que Doole dans Sa Thiès am na doole dëggantaan.
Am na doole.
Mais est-ce que moo li jik li nekk si Zarko moo nekk si Sa Thiès? Non, je pense pas que même bu boo mobilité am foofu des na, ndaxte ci action boobu mu njëkk a def, combat bi mënoon na fa dem fekkaat ko foofu, te warul woon toog di xaar, yaa ngi si. Donc loolu vivacité la pour jeexal action. Maintenant ak Modou, est-ce que dina mën a mel noonu? Loolu, ça reste à voir. Donc foog mu gën a joobaat pour man si vivacité am. Gis nga, mu ngi mel ni ngay dem guerre, ñu ne la yow da nga mën a tirer. Boo yow boo mënee tirer, wóorul li nga mën nga dem si ba mu sës. Sa perfection, li nga aay, travailler ko ba nga gën a ci aayaati encore, moo gën di dem uti li la manqué le ba pare di bàyyi si li nga mëne, yaa ngi comprendre? Donc lépp ngay indi, mais sa mënin na nga koy gën a travailler.
Su ma la déggee, mën na indi état bu gën a baax yooyu noonu.
Yeah, c'est sûr.
War na mën a nekk.
Mais oui, bien sûr.
Mais ci naka entraînement kese la, lekk bi daf ciy joué?
Non, xam nga, c'est moom bokk na si mbër yi nga xamante ne en général du ñu génn Sénégal, lay traîner, lay def lépp. Te du ma dindil dara coach yu nekk Sénégal. Mën nga toog Sénégal def lépp, mais infrastructure yi du ñu benn. Type de machine yi du ñu benn. Récupération yi du ñu benn. Coob bi du benn, supplément yi du ñu benn. Amul tant que dundoo ko de l'extérieur, doo mën a comprendre li gars yi di wax. Donc man, pour man, bii c'est tellement combat bu capital pour moom que mën na dafa war a jël chance dem explorer li ci biti. Am na temps bu doy explorer ci biti, jël doole bu mat ak ay compéti ak ay ay am xam-xam yu bëri ci biti.
Borom xam-xam.
Léegi nag, li si des mu mottalee ko Sénégal, dem contact, ndaxte bëre moom contact quoi. Waaw.
Mbër bi bu amee combat, dafa am ay produits yoo xamante ne souvent daf koy jël. Am na ñoo xamante ne Sénégal dañ naan lu mu jël, dafa jël ay pot, waru ko jël. Ban moment la ko mbër war a naan ay protéines?
Bon. Ay, gis naa.
Créatine, BCA.
Yeah, gis naa ay mbër yu bëri yoo xamante ne dañuy am combat, bu ñu tegee combat nga gis leex ki funki, que la plupart du temps gars yu bëri ay gainer la ñuy jël ak yeneen produits yi rax affaire yooyu. Mais la affaire bi mooy produit yooyu dafay am calories yu bëri. Sa yaram lu mu mën a jël rek lay jël. Yow boo dul def dépense énergétique bu doy, li si surplus bi yëpp sa yaram daf koy stocké, mooy indi graisse bu bëri. Graisse bu bëri lan la? Du doole. Graisse du doole. Poids booy teg bu bëri rek boo xamante ne foog nga am muscle yi ko supporter. Boo amul doole bu mën a supporter graisse boobu, da ngay yéex, puis dañ lay daan gi nañ daan ba nga jibi nga naan: "Ah, su ma yëgoon." Masse du bëre. Doo masse musculaire dëggantaan ci nit nu muy yokkuwee, c'est tellement difficile et ça se fait avec le temps. Doo xëy benn bés sek teg benn masse musculaire. Loolu du masse musculaire, ndox la ak graisse. Nga foog ne yaa ngi jàpp, pourtant jàppuloo. Yeah, te mooy nax ñu bëri nag.
Léegi naka la ñuy jëlee protéine?
Bon, ça va dépendre de ku nekk, yow lan mooy sa objectif. Mbër bi nga xamante ne li ñu naan métabolisme de base, maanaam koo xamante ne sa métabolisme dafa rapide, maanaam yow da ngay lekk lu bëri mais terewul da ngay perte gras facilement. Ñooñu en général la ñuy woowee ñi nga xam ne seen métabolisme dafa gaaw. Ñooñu mën nañ permettre jël yenn gainer yi. Puis même là, foog muy nekk dosage bu précis ak temps bu ñu koy jël ak période bu ñu koy jël. Mais ki nga xamante ne yow da nga am graisse ba pare, si yow ñaari, même booy train ñaari yoon, ñaari train yi ngay train yëpp, li ngay def ci biir journée bi, doo dépenser calories yu bëri yoo xamante ne di nga mën a génnee lépp. Mais da ngay stocké, da ngay gën a yokk graisse. Di nga jël muscle, mais graisse bay gën a bëri que muscle bi ngay jël.
Graisse bari boobu noonu dafa tax nga yéex wala?
Day tax ngay yéex, c'est sûr. Day tax doo mën a actif si sa biir bëre. Puis mbër moom foog ngay mobile. Non, boo dindee mobilité si mbër, amatul dara. Waaw, bon, xam-xam bi dina fa nekk, mais action yi du gaaw. Waaw.
Différence protéine ak créatine la?
Ah bon, Protéine macronutriment la boo xamante ne sa yaram daf koy soxla pour macronutriments yi ñett la: protéine, glucide ak fat, ok. Ñett yooyu noonu ñooy base pour nit mën a nga mën a construire sa muscle, mën a normal. Léegi ku nekk, selon sa taille ak sa poids, dafa am quantité booy soxla de façon journalière, ok, ak sa niveau d'activité, maanaam sa li ngay yëngu si biir journée bi. Léegi mu am micronutriments, loolu mooy vitamines, minéraux et cetera. Léegi micronutriments yooyu mooy tax ngay gën a mën a assimiler bu baax say macronutriments. Donc am ay vitamines ak ay minéraux, c'est important. Protéines yi, c'est important, mais protéines yi, selon quantité bi ngay jël ak différence bi ngay jël, ndaxte dafa am sorte yu bëri. Am na gainer, am na iso, am na ay caséine, am na sorte yu bëri. Léegi nag ku nekk dafa am selon sa objectif li nga bëgg, bi nga war a jël ak ñaata temps nga ko war a jël. Après bu temps boobu jotee, nga changer dem si beneen sorte. Donc domaine la boo xamante ne foog nga jël expertise koo xamante ne xam na ko dëggantaan selon yow ni nga bindoo, pour mën a xam lan nga war a jël. Mooy façon bu gën a safe, mooy façon bu gën a safe, bu gën a safe, bu gën a sécuritaire pour jël ko.
Ci protéine. Créatine.
Créatine day indi ndox, ok, si intracellulaire, c'est-à-dire si say biir muscle, yokk li ñuy woowee adénosine triphosphate, mooy sa ATP. ATP mooy source primaire énergie, mooy li tax yow ngay mën a pousse doole. Donc dafay yokk sa doole. Ok, nu muy yokkee sa doole noonu lay permettre récupération. C'est anticatabolique tamit, day fekk tamit période bi ngay entraîner wala ngay bouger, doo mës a gruger si sa masse musculaire, maanaam sa yaram du utiliser sa muscle comme source d'énergie. Maintenant dafa am dosage précis, 5 grammes par jour. Ku mu mënti doon, soxlawuloo plus que 5 grammes par jour, ngay góor, ngay jigéen, ngay mère, ngay pa. Maintenant nu muy fonctionner mooy foog nga koy jël à chaque jour, ok. Donc c'est avec le temps que lay accumuler wu si sa yaram, puis gën a plus nga koy jël dans le long terme, muy gën di efficace. Képp ku la wax jëlal 15, 20, nanana, ça sert à rien. Bu xasee ba saturé si sa yaram, saturé, soxlawuloo plus que ça. Maintenant fu mu baaxulee mooy ki nga xamante ne dafay déshydraté, maanaam doon naan ndox bu doy. Ndaxte si njëlbeen wax naa leen ne nu muy fonctionner, day indi ndox au niveau cellulaire. Donc bu fekkee ne ndox boobu muy jël war ko indi si sa niveau cellule amul, loolu mooy user say rein ba muy indi ñenn ñi am ay problème rein. Te loolu problème mu rein boobu, pour mu ñëw, foog nga jël ko ay ati ati at. C'est dans le long terme, c'est pas xëy naa jël naa créatine pendant 3, 4, 5, 6 mois donc dama doon désert, ok, damay am problème rein. Non, non, non. Képp ku nga gis mu am problème loolu, c'est parce que da nga ko def pendant longtemps. Puis ma tegal la si ne créatine bokk na si supplément yi ñu gën a étudier. Dañuy jël ay sujets States, Université Californie jël nañ ay sujets ñoo nit ñoo xamante ne dañ leen defal dosage 5, jël leen ay dosage 10, jël leen ñoo xamante ne dañuy def loading phase, mooy maanaam ñii di xam dañuy début bi da ngay jël lu bëri, après ngay wàññi ndànk-ndànk. Études yi dañuy démontrer que kuy jël 5 grammes benn yoon par jour, avec le long terme, même gain bi ngay am que kuy loadé ak ku dul loadé. L'idée mooy bul déshydraté. Déshydraté nag, bu ñu ko waxee, mooy da nga war di naan ndox lu doy, mais pas waroo di mar yenn mar yi, dem ba sa lèvres yi di gercé, ngay wow tout le temps, tout le temps. Loolu moo bon.
Loolu moo bon. Loolu mooy créatine. BCA.
BCAA acide aminé la, ok, branched chain of amino acid mooy sigle la quoi, BCAA. Acide aminé bu am ñett la: leucine, isoleucine ak valine. En général pour récupérer la, ok, c'est anticatabolique tamit, day empêcher ngay bañ a gruger sa masse musculaire. Donc BCAA, ñu ma koy recommander en général mooy ñi nga xamante ne dañuy perte poids, bëgg a wàññi graisse, da lay jël pour supporter la rek, puis ngay mën di récupérer. Alors EAA par exemple mooy bi nga xamante ne mooy EAA, du BCAA. Boobu moo chaîne acide aminé bi moo gën a gudd. À la place de trois, foofu neuf ngay am. Donc képp ku bëgg a yokk muscle, da mën nga ko jël, daf lay permettre et nga récupérer, mais da lay permettre aussi ngay jël muscle. Donc ci biir EAA am na ay BCAA ci biir.
Ok, su ma la déggee daal, lii nii yëpp sportif war na ko jël, mais daf ci war a ànd ak borom xam-xam.
Ah yeah, non mais c'est gis nga domaine supplément, mën nañ toog fii ba suba heure bii nii ma lay wax benn par benn, benn ingrédient, waxaat la beneen. C'est tellement vaste, dafa domaine bu ngande la. Donc yaatuwaay boobu noonu tax na que nga xam koo xamante ne dina la mën a teg ci yoon, daf lay permettre ngay gagner temps.
Actuellement Modou Lo ak Sa Thiès, ko ëpp doole?
Doole, c'est relatif. Doole du lu fixe, doole day yéeg di wàcc. Donc benn période kii mën na ëpp doole ndaxte kii du traîne, mais beneen doole kii mën na ëpp ndax kii mu ngi ci forme. Mais buñ nekkee ci seen top top top, Wow, foofu day jafe moo wax, ndaxte munu foog ma laale ak ñoom ñaar wala ma gis leen. C'est difficile de dire à l'œil.
Non, mais xam-xam bi war na la mën a may nga gis leen ñoom ñaar rek, xam ne kii.
Doole si biir bëre, doole si yëkkati weñ, doole si.
Doole si yëkkati weñ, kan moo dàq
Ah, doole si yëkkati weñ, pour man am na partie yoo xamante ne Modou mooy ëpp, mais am na partie yoo xam ne peut-être Sa Thiès, mais wóoruma.
Yan partie la pour yow la Modou Lo di
C'est loolu, bu ma la waxee loolu dina compliqué ndaxte gisuma leen. Mais si extrait yi moom jot a gis, si loolu rek laa mën a wax. Pour man, si upper body, Modou moo koy ëpp tuuti doole quoi, si kaw tuuti tuuti.
Bu dee liggéey bi dañuy liggéey ci kaw.
Waaw.
Ok, kontaan naa ci yow.
Ñoo far.
Jaajëf.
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 Retrouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.